Xam fan la ñu nar a jëm. Macky Sall ci nootaange, jël ay bakkan ak jaay doole la bëgg a forcer ngir sax fi abadan. Waajul bay dem, te il faut que ñun ñu préparer wu psychologiquement ngir dara ba ñu bett. Waxoon nañ leen fii que Macky Sall ku ñàkk jom la. Au lieu que mu suturaal boppam, dem ci dem yi gën a rafet, bàyyi ñoog suñu réew ci stabilité ak dal ak jàmm bi ñu xamee, mais dafa jàpp ne réew mi daf ko donn ci baayam, te ñun ñoo bëgg mu dem ndax dafa yàq suñu réew. Mais gëm nañ ni ay duma moo koy génnee biir palais, ndax jom dafa xëy mu gont. Donc il faut que mu leer tey, doole moo ko fiy jëlee. Bu ñu jëlee nag kaaw nervi yi, jàppale ni recrutement yi dafay gën a bari. Du ñëpp la ñu mën a dugal biir police ak gendarmerie, mais daañu recruter ñu baree bari, parce que recrutement yi du APR dong moo koy def. Ñi ñuy woowee ay partenaires politiques, ñoom itam dañuy recruter. Boo jëlee par exemple ñu ci mel ni waa PS, Barthélémy Dias partagé woon na information bi, te ba tey topp ñu mbir yi, di xamal ni PS dañoo recruter woon ci manifestation yi weesu ay nervi, jox leen ay armes, héberger leen biir maison du parti bi nekk Colobane. Parce que li garaaw ci waa PS mooy seen wàllu woy na, parti bu dee la ba noppi. Ay màggat yoo xamante ni ñoo yàq Sénégal ba noppi, continuer na ñoom duñu bàyyi. Donc xaalis moo leen téye ci politique, te nguuru Macky Sall bi mi ngi leen koy jox ba mu doy, te loolu daf leen jar lu nekk. Mooy ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam, Abdoulaye Wilane ak Gaston Mbengue bi ñu jox barki démb ay milliards ngir mu tëgg ay lamb ngir divertir ndaw yi, ba ëllëg ñoom bu ñu namee waajal li ñu bëgg a def du intéressé benn jeune. Lii lépp ay programme la. Moo tax moom Gaston Mbengue ñu ngi waajal ci moom benn virus spécial. Ñii ay poson yu bon a bon lañ ci réew mi, ndax seen carrière jeex na ba noppi, mais dañuy continuer di mucc deretu sénégalais yi. Ñii ñoo raw ay vampire. Jëmm yi ñoo ànd ak Macky Sall di recruter ay nervi, te ba tey kenn waxu ci. Police ak gendarmerie mënuñ ci ñoom dara. Dañ leen di gis ñuy agressé ay sénégalais, au lieu que ñu jàpp leen, mais dañuy seetaan, parce que léegi Macky def naa en sorte que nervi yi ñoo ëpp doole takk der yi ci biir réew mi. En tout cas de, man mii di wax ak yéen, balaa nervi di ma rey, ma rey la. Donc nag ku nekk jël say matukaay te xam ne yaa mën a protéger sa bopp. Kuy layam layami nag, comme Dame Mbodj ni mu koy waxee, ba ñu gaañ la wala jël sa bakkan, sa njaboot ñooy perte, alors que yow sa dund moo ëpp njëriñ dund doomi aadama yi nga xamante ni tekkiwuñ dara. Ba ci nervi yi nga xamante ni namm nañ leen solal ay tenue gendarmerie ak police ngir ñu am légitime yor arme di rey, buñ ci yeggee dañuy fayu, ndax sol tenue mooy le droit nga jàppee nit yi ay mala di jël seen bakkan yi. Ñun duñu seeni mbaam, amatul ay suñu frère lañ. Ndax bu fekkee ni intérêt benn dictateur boo xamante ni mandaam dafa jeex, dafa war a dem, moo tax ñoom ñuy faat seen askan, non, dañ ciy dem ak ñoom. Buñ ci yeggee dinañ xam ban taxawaay la ñuy amal. Ñii moomuñu réew mi. Lii moo nekkoon message bi. Lii dañ ko topp di ko leeral sénégalais yi, xam fa la ñu nar a jëm. Macky Sall, taxawaay bu mat sëkk, fulla ak dogu moo koy jëlee ci bopp réew mi, ndax ku ñàkk jom la koo xamante nii ay duma la xam, jëflanteeg moom mooy tax mu dellu ginnaaw. Kon fi mu ñu bëgg a woo dañ ko fay fekk, te bu boobaa dina gën a métti ci moom. Wax na leen fii que ni ay duma moo koy jëlee ci bopp réew mi, jàpp ko, diri ko, yóbbu ko ba place de la nation, organiser ay duma national, ndax moom loolu la bëgg, dafa bëgg humilier boppam, te daañ ko jàppale ci loolu. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.